نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات. لا إذا الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات.
Kaana qablu kallaban. Mu ne dëgg-dëgg sell ñeel na Yàlla mi def bàyyi tey mu ñuul, te démb mu ngi weexoon tàll ba mel ni soow. Maanaam boo ñëwee ba ci Kaaba gi sax, ne nañ mos bi ñu ko jëkkoon a lëmasee bu weex la, ñu dem ba ci kanam ñu lëmasaat ci beneen mos bu xonq, waaye mos biñ ko mujj lëmasee nii mos bu ñuul. Bu ñuul boobu nag moo ci nekk ba pencam Yàlla. Loolu isaarat la ne la maxaama bi dafay mujj ci ku ñuul, ndax ba muy nekk ci lu weex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon isaara, la doon junj. Waaye ba muy nekk ci malaan mu xonq ba mu la doon junj naar ba Seydi Ahmada Tijaani. Waaye nag ba muy ñëw ci malaan bu ñuul bi, mu ngi lay junju saalum saalum bi, borom der bu ñuul bi nga xam ne moo feeñ sodaat, te mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Moom la Misri di wax ne Yàlla day jàngale ne bàyyi sax ci bët. Mu ne ndax bët li muy rëy rëy, lu ñuul li moo siy gis te mooy per bët. Mu ne Yàlla mu ngi lay jàngal ne léegi kañ ma war a gisee ji ëllëg dafay ñuul, moo tax bët li ci gis ñuul. Moo tax waa ji xool ko ba ci kanam ne: subhaana man jahalahu fi sa samaani aswadu wa kaana qablu kallaban. Mawlana Cheikh Ibrahima moom radiyallahu anhu, moom nga xam ne moom la ñuy njukkal, hatta buñ tàntee sax ne dañuy gàmmu ci Yonent bi, bàyyi la ñuy njukkal. Alaaji Mama Seyd boo xool ne sayqun ida rabba yakunu ka ahmadi wa ida takallama kaana misla azmaay. Mu ne sëriñ la boo xam ne bu la yaree dafay mel ni Seydi Ahmad Tijaani moo fa jaar, moo la yar. Mu ne waaye nag boo waxee da ngay fasaa ba mel ni ka nga xam ne moo doon Asma mi nga xam ne moo njëkk a làkk arab, def discours ba ñëpp concentré ci li muy wax, mu wax ne ama baax na, daal di commencé at. Kooku mooy Asma. Mu ne bàyyi moomu nag himmatuhu tu'idu aalu man araadu ila hittey Baay Ñas. Yow taalibe Baay, dafay xeexaalu képp ku bëgg Yàlla. Hittey Baay Ñas dafay xeexaalu képp ku bëgg Yàlla. Kon yow taalibe Baay tamit sa hitte war nay xeexaalu képp ku bëgg Yàlla. Moo tax mu ne ta'allaqan iza aradtu, ta'allaqan bihi iza aradtu wal tadrukan kulla suxli rumtu. Mu ne ajul ci Baay moomu, bu fekkee bëgg ngay jot say càkkutéef, ajul ci Baay, ndax Baay mooy ki nga xam ne ci moom la ñuy jotee càkkutéef. Mu ne bàyyi mboolem soxla boo mënta ngaa jàpp te moom doon sa soxla, parce que lépp looy soxla amul lu ci gën a màgg la bàyyi yore di ko séddale, te bàyyi la mu yore di ko séddale mooy maarifatu billah. Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne ndax wa innama salasilu suyuqi qad nasaxtu bihi ma alfuqu. Mu ne ndax yoonu sëriñ si yëpp, mu ne échec na te mboot ma jërmel na. Mu ne benn mbóot rek tey mooy mbóot mi nga xam ne mooy jëriñe, te mooy mbóot mi nga xam ne moo nekk ci Mawlana Cheikh Ibrahima, te mooy maarifatu billahi bi nga xam ne ci la Yàlla di xoowee jaamam yi nga xam ne nee na bu doo doon ak maarifatu sax du ma la bind yow. Yow doomu aadama, bu doo doon maarifatu billahi sax du ma la bind. Lawla maarifatu lama xalaqa Allahu al insan. Mu ne Mawlana Cheikh Ibrahima moom nag rabbiyal muridi ala nahji afdali, dafay yar taalibe bi jëmee ko ci yoon yu rafet yi. Yan façon yoon lay bàyyi di yare taalibeem? Mu ne misla tijaani seyqina muxtil muna, comme yoon yi Seydi Ahmad Tijaani mi nga xam ne mooy joxe mboole mi mébét yi. Mu ne bàyyi ci yoon yooyu lay yare ay taalibe bi. Mu ne bàyyi moomu nag xad nabaxtu bihi uyuuna naimin. Mu ne bàyyi xeena bëti gaa yi nga xam ne dañoo yandoor, dañ doon nelaw. Ñi doon nelaw, bàyyi xolloo na seen bët yi ba gis, ndax Alquran mu ngi lay wax ne laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudrikuhu labsaar wa huwa latiful xabir. Absaar boobu nag kii ki koy yee pour ñu mën a jëm di mën a janoog jëm Yàlla ji mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ne ko wa absarat bihi qulubul xaafilin. Bàyyi xolloo nga xoli gaa yi sàgganoon ba tey, di sàgganee woon Yàlla, seen xol ya yëguñ dara ci Yàlla. Yow bi nga ñëwee, yow bàyyi pëkk pëkkal nga seen xol ya ba ñoom ñëpp ñu janoog Yàlla.
Moom Alaaji Mama Seyni boobu nag di ñu wax naan fastaslimu suyuqal waxti ila rajatihim li azimil waxti. Mu ne jébbalu leen ci sëriñu jamono bi. Kan la? Mooy Baay. Mu ne delloo leen ko seen anam yépp ndax mu màggal seeni waxtu. Kenn ku nekk xam nga ne bi nga jëlee sa lépp delloo ko Baay, Baay màggal na sa waxtu, Baay màggal na sa jamono, Baay màggal na sa waxtu. Moom la Corno Asan Dem doon wax naan allimu ila ulumil qawmi, daw leen dem ci xam-xamu gaaya. Mu ne qad infajarat manabiu sarabiha, mu ne ndax sew ndee nga xam ne moom lañ war a naanee ca waajooju, mu ne ndax balla na. Mu ne watala sumusuha, mu ne ndax jant yi itam fenk na fi samaa'i samaanikum, ci seen asamaani jamono. Wada an nuuruha, leer ga itam tàkk na fi ajwaay waxtikum, ci seen jaww yi waxtu. Moo tax alaaj moo seen waxal la fii ne ila rajiatihim ne asimil waxti, delloo leen bàyyi seen jëmm ak seen lépp mu màggal seen waxtu. Ñu ne lu tax ñuy def loolu? Mu ne ndax li anna fi adrari Ibrahima fi si tariqi muwaqqi'an azima. Mu ne naka mbootu Ibrahima Ñas ci tariqa bii, mu ne mboot mu màggal. Ñu may waaji ba mu àggali noddu bi. Mu ne li anna fi asraari Ibrahima fi si tariqi muwaqqi'an azima. Mu ne naka mbootu Ibrahima Ñas ci tariqa Tijaan bii, mu ne mbir mu màggal. Mu ne yow Baay Ñas, fa nahnu nasadu lahu bi sabt, ñu ngi seede ne raw gi sa raw la, yow yaa raw ñëpp, Baay raw ñëpp. Mu ne ko wa nahnu min awlaadihi fi laq, ñun Baay say doom lañ ci dëkk. Mu ne ñun say doom lañ ci dëkk. Te moom ki doon wax loolu magee na Baay 15 at. Mu ne ko ñun say doom lañ ci dëkk, parce que Baay mooy abal arwa, mooy bàyyi ruux yi. Dégg nga ko, woykat ba woy na ko, mu ne ku ci dem aalamul arwa da ngay ragal Baay, njëngum ruuye doy na kéemaan Sidi Baram. Waxaat ne dégg nga ko, sa turu njëkk wañ la daan xooyee bokkut ak Barham. Demet demet ba mu jeex. Moo tax Seydi Aliou Cissé xaadimul adra wax ne al ulamaau kulluhum man saada aw lam yasud lam yabluqu muraada. Loolu la wax. Mu ne borom xam-xam yépp, ñi ci doon sang ak ñi ci doonul sang, ñoom ñëpp kenn jotu ci sa càkkuteef. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ndax ñoom ñëpp risquhum, seen wërsëg ya, muraqamun anin nidaa, dañ koo tënk ci woote. Loolu la wax. Mu ne ñoom ñëpp seen wërsëg ya dañ koo tënk ci woote, maanaam bi maanaam mooy woote loo xam ne nekkul ci ñoom. Dégg nga ko? Moo tax misri yi bi ñu bëgg a noppal, mu ne ñu fal yow ma tey jii nii baabul fatti, muy bunta fatu. Mu ne baabun waahidun, benn bunta. Mu ne mutafarrixun, bu bëri ay bànqaas nag, maanaam bu bëri ay muqaddam. Mu ne buntu yooyu nag yax di bi xayril mazaqi, boo ñëwee Yàlla dana ci jubbante, dañ ci jubee ci loolu benn coono. Dégg nga ko? Moo tax woykat bi nag ne la jantam jub boobu nag fenk na, samtul huda talaat bi maxribiha, jantam jub bi fenk na, ba fenkee mu leeral jaww ji ci ay askar ak ay cofeel ak ay mosin yu jëm ci Yàlla. Moo tax maam Abdou Aziz Sy Dabakh xool bàyyi ba ci kanam di ko woy ay woyam yu rëy yooyu, naan ko yaa nuxbatul ulama kanzul mazakini zayqul mazaiqi fi islami wa diin sulalatul qutbi Abdullahi sayiduna xalifatu seyqi burhanul barahim. Loolu la wax bàyyi. Mu ne ee yow mi nga xam ne yaay nuxbatul ulama, maanaam xam-xam bi gën a rafet ci xam-xam yi yow la, tombab xam-xam bi gën a rafet ci xam-xam yow la. Maanaam buñ ne nuxbatul ulama mooy buñ dajalee borom xam-xam yépp, tànn seen xam-xam yi, gëstu ko, dugal ko ci laboratoire, leeral ko ba mu leer, ba ci gën a set, ba ci gën a leer, bàyyi yow la. Loolu la wax. Mu ne Baye Niass, yow yaay ndam mi miskin yi, Baye yow yaay sëriñu sëriñ si. Dégg nga ko? Mu ne ko yow Baye yaay doomu ñu xutbu bi mag bi di Alaay Abdoulaye bi nga xam ne mooy suñu sang ñun. Mu ne Baye yow yaay xalifatu, yaay xalifa Seydi Ahmada Tidiane, yow Baye yaay layu lay. Moo tax waxoon na ko ci benn wax sax ne Alaaji Ibrahima Niass mii daal lay woo màgg la ci Yàlla.
Naka Ibrahima Niass mi lay wu màgg la, lay wu rëy la ci Yàlla. Di tagg Baay ba si kanam naan ko: ayaa sabi alladi ayatuhu baharat sawil uquli bila raybin wa taxmini. Ni ko ee yow mi nga xam ne yaay aji rendi ji, te ku ne xam ne yonent Yàlla Ibrahima moom lañ doon ooyee ayaa sabia. Léegi moom mu xool Baay ne ko: ee yow aji rendi ji nga xam ne say kawte feeñ na ci ñi nga xam ne am nañ xel. Kawte fi Baay feeñ na ci ñi am xel. Ku am xel nag la wax, waaye ku amul xel, kawte fi Baay du mën a feeñ ci sa xel wala du mën a leer ci sa xel. Moo tax mu ne ko say kawte feeñ na ci borom xel yi, muy ulul albaab, borom xel yu sell yooyu. Dégg nga ko, nga xamante ni Yàlla nee na ñoom rek laay waxaat, nga xam ne wax na ne wax leen alhamdulilah, waaye li gën a bëri ci nit ñi xamuñ ko. Dégg nga ko, moo tax mu ne ko yow yaay ki nga xamante ni yaay doon rendi démb, yaa bëggoon a rendi, dégg nga ko, Ismaïla, yaay ki nga xamante ni yaay yonent Yàlla Ibrahima mooma. Moo tax mu ne ko ayaa sabi alladi ayaatoo baara sawil uqul, ci ñam xel. Muy tàgg Baay ba ci kanam mu naan ko: wa kuntu li diina samsan yustalaahu bi. Yow yaay ki nga xam ne janta nga ñeyal diina ji, yow Baay janta nga ñeyal diina ji. Waaye nag ci rontante yeeg ci jotaay xam-xam yeeg yëpp, Baay yaay ki nga xam ne janta nga ñeyal diina ji fi yusrin wa tamkiinin, ci lu yomb ak ci lu dal. Maanaam comme ni koy sëriñ bi di waxee, da nga koy yaa Baay daf la koy jox, dégg ko, uutiifa kaatiifa, dégguma France, noonu la koy joxee comme ni nga ko bëggee, comme léegi-léegi Baay noonu la koy joxee, mooy fi yusrin wa tamkiinin ci arab, dégg nga ko. Moo tax mu ne nag man maam Abdou nag waa yëgal ne ina aadal xibbi gii ma bëgg nga xam ne moom laa sopp. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne xaybul ilaahina, mooy fàddug Yàlla. Mu ne Baay mooy fàddug Yàlla. Mu ne wa qalbul wara mooy xolu mbindeef yi. Mu ne wasaatun fii tajarat. Mu ne te jëmm ji itam ci xol boobu la génnee. Moo tax naar bi xool Baay ba si kanam ne ko: wa yaa qalbu in kaana zamaanu lam yaraka iltabasal amru ala man kara. Te yow xol bi, bu fekkoon ne jamono gisul lool, mbir yi dana lënt ci ku la réere, waaye jamono moo la gis, présenté la, teg la sa place. Moo tax Baay ne: wa makaani fi samaani wa samaani fi makaani. Sama bërëb mu ngi ci sama jamono, sama jamono mu ngi ci sama bërëb. Loolu mooy jamono lu mu yàgg-yàgg rek dafay nekk di jamono Baay. Jamono nekk na jamono, te ba pencam Yàlla jamono dafay continuer rek di nekk di jamono Baay. Moo tax sànq ci néeg bi mbokk maa ngi wax, mu ne moom li ko yem ci Baay mooy ne toujours rek Baay dafay gën di bees, te lu feeñ rek nga gis ci Baay, parce que ma ne ko wa makaani fi samaani wa samaani fi makaani. Loolu moo tax Seydi Ali Cissé waxoon ne tuuba lana ahlu tariqati jumlatan wa tuuba lana ahlu tariqati qad qasam. Mu ne texe ñeexal nañu ñooñ tariqa bi, ñoom ñëpp texe nañ, waaye nag texe ñeexalaat na ñooñ tariqa bi ñi nga xam ne ñoom am nañ xaas, ñi nga xam ne àgg nañ ci xaas ya, ñoom tamit am nañ jagle. Ñi àgg ci xaas ya boobu nag mooy ñi nga xam ne dem nañ ba am li nga xam ne mooy wusul, dégg nga ko. Te Seydi Ahmad Tijaani wax na ne aljasbu ixtitaafullahi alhabdu min waadi tafriqati ila alwaadi jam'i bi haysu la yasmu wala yura wala yaqilu ila Allah anillah ila Allah. Loolu la Seydi Ahmad Tijaani wax. Mu ne jasbu mooy bippa gi Yàlla di bippa jaam bi, jëlee ko ci farqu yóbbu ko ci jamoo. Mu ne waxtu Yàlla yóbbu foofu jaam bi nag, jaam bi dootul dégg, jaam bi dootul gis, jaam bi dootul xelu lu dul ci Yàlla, fa Yàlla, ñiyal Yàlla. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, Seydi Aliou Cissé wax ne texe ñiyal na ñi nga xam ne ñoom ñoo àgg ci, dégg nga ko, fi nga xam ne mooy xaas yo xaas bi. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima ci mujjantalu dundam, ci aj ak màkkam yu mujj yi, bi mu demee bay tàggatoo ak yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Oustaz Barham Diop nee na keroog Baye dafa jooy comme xale, dafa jooy ba nga xam ne ñoom sax yéemu nañ. Baye jooy na ci bi muy tàggatoo ak yonente bi ci Kaaba gi, ba bi mu ñëwee ci oto bi toog sax, Baye kon ne di jooy ba ñu Oustaz Barham Diop dañ mu ne Baye daf ñu jaaxaloon keroog. Baye ngi naan: ayaa nafsu badratul amani fa hadihi malabihu xayru nnaasi wa nuur yastaw fa alqat adaha wastaqarat biha nawa wa niltul muna ma ba.
Taxaw ne la ayaa nafs, e yow bakkan bi, waaye nag adraktul amaani, jot nga kay mébét yi, looy jooy? Kon adraktul amaani, jot nga mébét yi. Mébét yi mooy lan? Mooy li nga bëggoon, mission bi nga xam ne Yàlla defaloon na ko ak gouvernement am ci ëllëg bi ñëwee ba ci ëbbal, mission bi mat na. Adraktul amaani, ayaa nafs adraktul amaani. Mu ne ko fa aadi, ndax fii nii maraabiu xayru naasi, mooy jàlluwaayu ki nga xam ne moo gën ci mbindee fi tama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne te fii nii wa nuuru yastahu, ci la leer yi bale. Moo tax mu ne ko fa alqat adaha wastaqarat biha nawa. Kon bu fekkee ne yet nga yoroon wala dafa am lenn la yoroon, sànni ko, xam ne bërëb bi mooy bërëb bi nga xam ne fii la ñuy jotee mébét yi. Mu ne ndax wa niltul munaa, jot nga li nga doon mébét. Kon ma baalu ay ni ka tëdd maw, ana lan moo dal sa ñaari bët yi ba muy rongoñu bay rongoñu tudduri ni, lan moo ko waral? Wa ma baalu sa saw, ana lan moo dal cofel gii? Wa samlu jaamio, te lépp yow dajale nga ko, kon lan la? Ayaa nafs adratul amaani. Mu ne wasal ablu mawzulun famal waslu yaxnu, te nag buum gi jokku na te kenn mënu koy teree tee jokku. Buum gi jokku na te kenn mënu koy teree tee jokku, mooy jokku na fa mu war a jokk, mooy faydu bi tàkk na, àgg na fa mu war a àgg, kenn mënu koy teree àgg. Kon kay lan ngay jooy? Bàyyi la muy jooy mooy lan? Mooy dafa xam ne dëgg-dëgg moom mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te am na ñuy coonoo di sonn di ñëw di siyaare si Makka ngir Mawlana, ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy jëmm ja nga xam ne moom lañ fa denc. Moo tax mu ne falaw sawaruni fil haqiqati lam yaraw siwa saasil mahbubiina taw. Mu ne bu ngeen ma photo woon, portele woon ci dëgg-dëgg, du ngeen gis lurul jëmmi ja nga xam ne tey mooy jëmmi soppe ba ma ca bànneexoo, te jëmm jooju mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne fa bàyyisu Ibrahima li sawqi waahidun fa lastu uzanni fa walam aku ajbu. Mu ne jaayante bi nga xam ne moom la Ibrahima jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci cofelam, benn jaayante la, boobu du mosul nekk ñaar, jaayante bi kay benn rek la mën a doon. Mu ne fa lastu uzanni, te muy nekk ñaareel, wala ak ajmahu, te du nekk itam booloo, kon fardu la. Mu ne ayaa jaamul xayraat, yee yow mi nga xam ne yaa boole xiiw yi, yaa malja alwara, yee yow mi nga xam ne yaa wéedu ay mbindeef yi, fa silnii bi ablin, nag ma jokko ci buum gi nga xam ne laa yaraa yataqattaw, doo gis mukk muy dagg, mukk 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 mukk. Mbot mii nag nga gis ne moo dëxñoo ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ba mu dem Tamali, dem Gana, dégg nga ko naan tirtu ila Tamali wa qasdi, dégg nga ko, nasru diinal muhayminu wa yuxli qadri. Mu ne jixtu wa ma amkanini nusulu min kasrati nnaasi walaw ululu fa tirtu fawran xiifatan li indi ka anna kullal xalqi saaru indi. Moom la bàyyi di wax naan naaw naa, naaw lam dugg moo naaw, dafa naaw dugg avion dem Tamali. Mu ne lim namoon ci dem googu mu doon dem Tamali mooy dimbale diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye ba mu demee ba Tamali, mu ne jàppandiwut ci avion bi wàcc foofa. Mu ne ngir lan? Min kasrati naasi, ngir nit ñi bëri guñ bëri. Mu ne dem naa ba man maay wàcc, fa tirtu fawran, man naawaat avion bi naawaat si saasi. Mu ne xiifatan, ngir ragal ak wàcc foofu lool ay nit wala ay bakkan. Mu ne ma jëmaat xendi. Mu ne ba may ba demee ba xendi nag, ka anna kullal xalqi saaru indi, dafa mel ni mindaafoon Yàlla yëpp dañoo dajulaat, mu dajaloo xendi di ma xaar. Mu ne foofu nag la taxaw naan wa ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fanaw fi hubbihi fa uhaamu. Mu ne wa wallahi lawla afnaytu fi Cheikh Ahmad Tidiane ayaani mit. Foofu la doon waxee ne waaye ana kan mooy barhama ak lan mooy barhama, waaye ba nit ñi di ko màggalee nii. Waaye ma ne ko xam nga kan mooy barhama, xam nga lan mooy barhama dëgg-dëgg. Mu ne waaye bu ma jeexutoon ci sama sëriñ Seydi Ahmad Tidiane, kersa dana ma rey. Mooy mbooloo bi niñ doon daj loo ci bàyyi, bu fekkoon ne bàyyi moom jeexutoon ci sëriñam di Cheikh Ahmad Tidiane, kersa dana ko rey. Mooy taalibe bu fekkee yow defoo li nga war a def sa sëriñ, yow bu fekkee sa taalibe def na lu mel noonu ci yow, kersa dana la rey. Waaye Baye def na li war a def ci sëriñ bi Cheikh Ahmad Tidiane. Ku ne xam ne ne Baye moom rek moo wàccee Seydi Ahmad Tidiane yi wàccuwaay. Ku ne xam ne ne Baye rek moo teg Seydi Ahmad Tidiane palaasam. Dégg nga ko, moo tax wax na la ko ca naa la Tidiane, naan la Seydi Ahmad Tidiane xalifatullahi ramsul kawnu ruuxu jamii xalqi wa huwa aslu lil wujudaat mubarriqul barqu murhidu ruhudu wa mumtirul musul.
Dem na balaa ne Seydi Ahmad Tijaani mooy melax gi, melax ñi ngeen di gis, mu bariqul barq, melax gi melax ci kaw asamaan si moom la. Muriidu ruhuuti mooy dënnu yi dënnu nii ngeen di gis, dégg nga ko. Mumtirul musuuni, Seex Seydi Ahmad Tijaani mooy dotti niir yi ndox mi di wàcc. Wa min xaasul bariyaat, Seydi Ahmad Tijaani mooy ki nga xamante ni mbindeef yi ku leen di jox cër di leen séddal, moom mooy Seydi Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu. Dem ba naan Seydi Ahmad Tijaani laa kaxbaane min labanin, dégg nga ko, nekkut wiraasa gi mu doon yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, nekkut comme meew niñ koy soppanee mu doon soow wala doon diw ndax déedéet, waaye wiraasa gi min ahlal urumaati. Kon xam nga ne kooku dëgg-dëgg moo wàccee Seydi Ahmad Tijaani wàcc, waaye moo tax mu ne bu ma jeexutoon sama sëriñ gersa dana ma rey. Moo tax nag bàyyi foofu la doon waxee naan Seydi Aliou Cissé, maa ngi ci dëkk boo xam ne ku may weddi xewawut. Mu ne bi xilaafi Sénégal maa sala fi nawmihim madakinu waqaat ahlu Kawlax. Mu ne wuute nañu Sénégal bi nga xam ne ba tey ñun seen nelaw ya ba léegi ñu ngi nelaw, waaye ba tey Sénégal ñu ngi nelaw, ñu ngi nelaw ba tey xewaguñ. Mu ne waaye nag ak seen miskin ya, dañoo miskin, maanaam miskin bu ñu ko waxee mooy Yàlla ji nga xam ne moom lañ war a am pour koomal, amuñ ko. Moo tax ba tey ñun seen miskin bi loolu la bàyyi wax. Mu ne waaye nag rawatina nag waa Kaolack gi nga xam ne ñoo ma gën a jege, dégg nga. Moo tax bàyyi foofu la doon wax naan jixnaa ila Muhammadul amiri indi manbahil kabiri wal faydatu tijaani tafattaqat, dégg nga ko, bil indi wal anwaaru qad tadafaxat. Demee ba mu jeex, foofu la wax naan dikkal naa Muhammad mi nga xam ne mooy buuru yendi. Mu ne foofu nag la kënu gu mag ga tàkkee. Mu ne kënu gu mag gi moo toll fu sori te mooy Seydi Ahmad Tijaani taal kënu. Moo tax mu ne fayda Tijaan bi dal di génn, dal di tàkk, dal di leer. Mu ne anwaar yi leer yëpp jolli ji nga fi nga xamante ni mooy hendi, dégg nga ko. Moo tax lan moo waral loolu? Parce que Baye Niass jëmmi Baye ji passé na jëmmi xutbu. Ibou Diouf loolu wax, mu ne jëmmi Baye ji passé na jëmmi xutbu. Kon kuy wax naan ñun suñu sëriñ xutbu la ak nangam ak nangam, Baye jëmmam ji passé na loolu. Moo tax nag mu laajaat Baye ne ko waxal ñu koo doon yow Baye. Mu ne ko Seexu Tijaan nga ñu xiidoo. Ba tey waxul ne yaay Seexu Tijaan, Baye Seexu Tijaan nga ñu xiidoo. Lu waral loolu? Parce que Baye daf ne wax ju garaaw la Baye wax yoo xam ne ku Yàlla dimbalu doo ko mën a dégg. Baye mu ne jamiu tabdulul arifina tanassul wa ma saadu siwa tanassulu saati. Baye mu ne mboolem luy tegtale ne aarif yi àgg nañ, mu ne wàccuwaay woowu sama wàccuwaay la man Baye, maanaam ci sama wàccuwaay ñoom ñëpp foofu la yem. Mu ne te ñoom ñëpp sax wa ma saydu seede wuñ gisuñ siwa tanasulu saatiya lu sama wàccuwaay jëmm ji, ñoom ñëpp fa lañ xàggee ci Yàlla. Loolu la Baye wax. Baye mu ne ñoom ñëpp ci sama wàccuwaay jëmm ji fa lañ jeexee, fa lañ jeexee tàkk ci Yàlla. Mu ne gaa yëpp, mu ne sax ñoom ñooñu wa ma arafuuni xamuñ ma de min qabli ci sama njëlbeen fi ahadiyatu, kenn xamul sama ahadiyatu ñoom. Baye mu ne ñoom ñëpp gaa yëpp amul kenn ku ci xam sama ahadiyatu. Wax na dëgg. Moo tax misri yi mu ne wujudu abal isaa xam ak bàyyi ca hadratul ahad la, ca biir ahadiyatu loolu. Mu ne waaye nag ma dë dëxri lu jamono yàgg-yàgg laa yadri doo fekk mukk koo xam ne dana xam xaqiqatoo dëgg-dëgg bàyyi, doo fekk mukk ko xam dëgg-dëgg bàyyi. Dégg nga, ñu ne ko bàyyi lu tax nga wax lii? Mu ne kay fa laa, lan moo tax ma wax leen lii? Mu ne ndax wasaati yi sama jëmma man bàyyi. Ñu ne ko ah, mu ne lam takun nisbatan, nekkut nisab, maanaam nekkut sosowaay comme ni Alxuraan di wax naan doomu aadama nii la amee, nii la amee. Mu ne sama jëmma du loolu de, loolu la bay wax. Saati sama jëmma lam takun nisba, nekkut nisab comme ni Alxuraan di wax naan doomu aadama bind naa ko ci nutfa ak alaxa ak mudaxa, dégg nga ko, ak yàpp ak yax ak deret ak yooyu yëpp kaste ko. Fa kasaw naa wa isaaman lahman summa ansanaahu xalqan aaxar. Bàyyi nee na am naa waaye amee mu noonu, dégg nga ko. Moo tax maa la Abdoulaye Niass bis julli dafa jot, julli korité wala julli tabaski, mu xottil doomam yëpp yére. Xis boobu Papa Maay moo ko nettali, ma dégg ko ci Pape Mounamina. Mu ne moo doomam yëpp ne leen jëndal naa leen yére de, waaye nag ñun ñaseen duñ daloo àllarba te julli gi dafa tombeek àllarba. Jox doom yëpp yére, Ba gune yëpp dem, mu woowaat Baay ne ko am yow ma bokkoo ak nit ñi, bokkoo gune yi, jëlal sa yére bi. Kon kooku teel na xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaw, mu ne ko yow bokkoo ak gune yi, jëlal sa yére bi. Moo tax Baay moom Alaaji Abdoulaye Niass juru ko. Déedéet, Alaaji Ibrahima Niass moom Alaaji Abdoulaye ko jur, waaye Baay moom Alaaji Abdoulaye juru ko. Baay moom mooy ki nga xam ne Ibou Diouf wax na ko, mu ne maam Abdoulaye ba muy nekk Jolof la ko Seydi feeñu, naan ko yónni nañ ma Saalum Seydi Bara. Mu ne Seydi ko naan wala aajee ko naan Seydi kay ngay ñëw, kon dee bu ma ko xamee danaa la teg ni kon danga ma fekk Saalum. Mu ne Seydi ko naan laahu axlamu, Yàlla daal moo xam, te nag fu ko neex lay denc. Mu maam Alaaji Abdoulaye dégg pasin yi ko bàyyi pasin, mu laxasaayu ñëw Saalum. Moo tax mu ne booba la suñu maam ja laxasaayu dal di gàddu mbaal, mbaal gëm bëggoon na mbaale waay. Mu ne tàggoo Jolof jëm ci Saalum Seydi Bara. Keroog bi Maam Alaaji Abdoulaye Niass ñëwee Saalum nag, ci la ko Maba Jaxu Ba may mu dëkk Ñeseen. Moo tax mu ne buuram mbaxeen fal ko xaadi ba mu fa boo la sanci dagg Mali. Am na caanaaba bu fa nekkoon, Baay Alaaji Abdoulaye kabar ko di sikkar, di ko kabar ba caanaaba googu soobu géej. Dégg ko, caanaaba am na ñuy wax ne mooy nikki nag, am ñuy wax ne beneen rabu. Dégg ko, ñu ne ba fa boo la sanci Kër Sàmb. Kër Sàmb bi fa sancee toog nag di dugg ay xalwa di ñaan Yàlla, loolu yëpp Mawlana Cheikh Ibrahima la doon fuglu. Mu ne mu ngay fuglu Seydi, booba la doon ñaan ci Yàlla ak yonent Seydi Bara. Mu ne haatif ba fekkal ko Kër Sàmba naan ko Aji Abdu, Seydi woy na, demal Bambuk xaar ko fa. Mu ne nag keroog ba muy wàcc biir Bambuk, am na noonu Yàlla yu fa nekkoon, mu fetal leen, ramu ñii ñële mu jël leen tuubal leen, ñam ray la ramu ramu ñee mu tuubal leen. Foofu la Ibou Diouf waxee ne nag laa nga condi baa nga jàppoon nañ seen bàkku leen. Maam Aji Ñas bala fi mbat Seydi Bara. Waaw, mu ne maam Aji Ñas yoonu Makka wa sowel na soo daan wàccee nañu kibritul ahmar Seydi Bara. Kon dëgg dëgg kibritul ahmar mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Dégg moo tax nag mu ne na ngeen gërëm Alaaji Abdoulaye Niass. Lu tax ñu koy gërëm? Parce que moom moo ñu wëccee seen xukaani. Ndax koo xam ne yow yaa ngi xawoon ci diggi mandi, mar dab la ngay séntu dee pour ne boo naanu danga dee, ku la may ndox mooy sa sew taas. Kan moo ñu may ndox? Mooy Maam Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Kon nag dëgg-dëgg baleen ji koy prox, ndax prox bu gërëm ñi mu naaw. Baleen ji koy prox ndax day màbb jëf di rekki mac soob. Kon nag dëgg-dëgg da leen gërëm mbër mi leen wan Seydi Bara. Ki la wan Seydi Bara nag mooy sa muxadam, kon gërëm ko. Moo tax mu ne doomam xalom bu ko lekk lekkee boobu Yàlla ceeb. Waaw, ndax lëg mënta yëg bu lekkee xalom na ko gërëmee cooy. Moo tax mu ne ko maam li ñu jagleel ñun umatu Muhammad du luñ jëf ñun. Dëgg du luñ jëf de, parce que yaa ñu jagleel mink, yaa ñu jagleel Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom la Muhammadul Hafiz waxoon ne faydu bi ci moom lay feeñ, te buy feeñ ci moom dafa fekk moom fanweeri at. Imaamu fayda Tijaani Ibnu salasina sanatan. Dégg nga ko, faydu boobu feeñ ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Waaye avant muy feeñ, ñu ne bis ñu ngi jàngale ifadatul ahmadiya ci kër Maala Abdoulaye Niass, bàyyi Oustaz Baram Diop, Mahmoud Diop mu foon. Mahmoud Diop moom nga xam ne moo jur Oustaz Baram Diop sax, dañ ciy nettali benn xis bu reeru. Ñu ne dafa jëloon ay mbaam yu bëri dajale ko jox ko Baye Niass hadiya. Bàyyi nag damaa bëgg nag nga yoral ma ko sa kër. Mu jël mbaam yooyu dajale ko ci këram ba bis Yàlla ji taw taw bu rëy, ngelaw ngelaw loolu nag daanu ci, dégg nga ko, yàq néeg bi, néeg maanaam néeg bi daal daanu ci kaw mbaam yi, mbaam yëpp dee. Mu fekk Baye mu ngi jàngale darsu, mu bëgg làkk Baye ci arab te mu déggul arab, te moo jur Baram Diop de déggul arab. Mu ne Baye, mu nuyu Baye ne ko Baye wal baytu, dégg nga ko, mu ne ko wal baytu mbiri mbiri mbàpp. Waaw, daf ko ne Baye anta himaaru, wala mu wax Baye ne ko himaaru ko himaari, mu ne ko Baye anta himaaru wa ana himaaru. Mu ne Baye yow mbaam nga, man mbaam laa. Mu ne ko wal baytu néeba nag, mu bëgg wax ne néeba daanu seen kaw, mu ne wal baytu mbiri mbiri mbaam. Waaw, mu ne ko wa kullunaa qad maata, maa ngi yow yëpp nag dee nañ.
Waaw, maa yow yëpp dee nañ. Mu bëgg a wax bàyyi ne ko kulluhum, ñoom ñëpp, mbaam yëpp kan maata dee nañ. Mu ne ko wa kullu naa, ñun ñëpp dee nañ. Dégg nga ko? Léegi nag kooku nga xam ne moo doon wax arab yooyu moo di Oustaz Barham Diop. Léegi nag bi ñuy jàngale ibadatul ahmadiya ci biir kër Alaay Abdoulaye Niass, dégg nga ko, mu ne Ibra, ibadatul ahmadiya bi ñu doon jàng nii, yow lan nga déggee ci la Seydi Ahmad Tijaan doon wax ci faydu boobu? Bàyyi na ko faydu boobu de xëpp na bihran maliatu bil maa'i wa saaban matinan sadidul quwwati wa bi yadi hablum la yanqati wa yanfatihu. Mu ne dafa mel ni góor goo xam ne dafa dëgër, am kàttan lool. Mu ne ngëp ci loxoom bu ngoo xam ne du dagg te du firiñ ko, muy root ci teen bi root bu gaaw, te du fa muy sotti du fa fees, te fa muy jëlee tamit du jeex. Mu ne ko lii mooy faydu. Moo tax bàyyi bi ñuy déclaré faydu mu ne taati qariban faydatu qadmi ayu bi tafriqil axyaari fa toxsa bi mawdin fa inna awaani qad marina bi xayriha ala fariqu tattaqu kul anfin. Mu ne dikk na, jege ne ñu ne ko lan? Mu ne faydu Seydi Ahmad Tijaani. Mu ne njëkkante leen ko. Mu ne ndax jege si na. Mu ne widd leen seen xol yi te mooy seen dënn bi. Mu ne ndax xol yi fees nag leneen lu dul Yàlla, tuur leen ko ngir ngeen mën a jot mboole may yi nga xam ne mu ngi jóge ko ci faydu boobu. Mu ne ndax man bàyyikat gis naa faydu bi bis mu ngi bëbb di bëbb, waaye lu muy bëbb bëbb kenn du ci jot lu borom xol bu set yaatu. Kon mu mel ni fajar gi jot na, su julli suba jot na. Kon bu ko defee ñu julli suba, dégg nga ko, joxaat Seydi àq bu mu yëngal tuuti, ñu jox gaa yi ñu jël kàddu, ñoom Babacar wala Alaaji ku ci jël kàddu. Bu ko defee ñu delloo si micro bi, ñu ñaan Yàlla ñaaxal leen, ñaaxal suñu bopp, Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات. لا إذا الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات.